Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek wàllum justice fi nga xamante ne rek moom mooy ca chambre d'accusation financière. Kii di Lat Diop nag, dinañu xam rek ni ki aljuma fan lay mujjee ay gëtam. Naam sax ñi ko doon layal dugal nañ ñaari recours nag, waaye daal lii di juge bi dafa lànk ba tëdd ci suuf rek ne du ko bàyyi. Yëf yi nag dinañu xam rek fan lay mujjee niki altine ñi ki ajuma yema 13 ci weeru décembre ci atum 2024. Dossier ancien directeur général bu LONASE di Lat Diop nag dat nañ koy lëñ bët niki tey jii ci àllarba ji foofa ca kanamu chambre d'accusation bu pôle judiciaire financière. Ñii di ay avocat yi ko doon layal nag, ku ci mel ni Badara Fall, Alioune Badara Fall, Pape Sène, Ahmadou Ndiaye ak ki nga xamante ne rek moom mooy Abdou Dialy Kane ak El Hadji Moustapha Diouf, ñoom ñoo ko doon layal. Ginnaaw nag requête yi nga xamante ne rek jotoon nañu ko dugal nag ngir rek kii di Barthélémy Dias, ngir ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop daal di am nag ab bàyyib négandiku, dañoo jàpp ne rek seen client boobu nag lañ koy toppee deful ci lenn, dañ ko téye rek ci seen coobare bopp. Waaye nag juge bi daal ba nag ni rek joxegul ordre ngir ñu bàyyi ko ginnaaw bu ñu ko jàppee woon nag moom Lat Diop niki 21 ci weeru septembre ci atum 2024 nag lañ koy daal di teg loxo, daal di koy fëgg ab mandat de dépôt. Lañ koy toppee mooy wàllum njuuj njaaj ak li nga xamante ne rek moom mooy blanchissement capitaux. Yëf yi nag, bu ñu sukkandikoo ci article 152 bu code pénal bi ak loi 2018 bu 03 bi, la mu daal di xam ne rek ci blanchissement capitaux yi ak financement terrorisme yi ñu koy toppee ci ab plainte boo xamante ne rek kii di Mohamed Dieng mi nekkoon directeur 1xBet bu Sénégal moom mu ko daal di woon plainte nag. Ci mekka noone la ko division d'investigation criminelle di dikk daal di teg loxo. Ñoo ngi koy toppee ci ay koppar yu toll ci 8 milliards de francs CFA. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy layal gis na yëf yi daal dafa am politique bu ci rax. Donc bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu naatangooy Seneweb ñoom ñoo ko daal di biral, ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur Lat Diop, ñi koy layal nag daal dinañu naqarlu rek jëf yi na mu demee, ndaxte nag dañoo daal di gis ne rek seen procédure boobu amul lenn loo xamante ne rek taxaw na ca, moo waral nag ñu téye kooku di Lat Diop. Ñoom ñooñu nag sàkku nañ ñaar yoon ci recours yi nga xamante ne rek dugaloon nañ ko. Bu ca njëkk nag ne nañu kii di Lat Diop, ginnaaw bu ñu ko jàppee ba placé ko garde à vue ni ki 21 ci weeru septembre ci atum 2024 bu 20 heures jotee ba tegal 10 minutes, délai 48 heures bi nag dañ ko daal di passé, ndaxte nag le 23 septembre 2024 bu 20 heures jotee ba tegal 10 minutes nag lañ ko daal di déglu. Ci mbir mu nu mel nag, nee nañu daal ñu ngi doon sàkku rek ci procureur de la République mu daal di koy bàyyi, ndaxte nag date bi nga xamante ne rek ci lañ ko waroon a defeere dafa daal di woon jeex tàkk niki 25 septembre 2024 bi 20 heures jotee ba tegal 10 minutes. Kii di Lat Diop nag dañ ko daal di defeere ci ëllëg sa yem ak 26 ci weeru septembre bu 13 heures jotee, mu nekk 17 heures de temps yoo xamante ne rek moom moo tegu nag ci audition ba mu daal di jeexee. Ñu daal di gis na rek terme yu article 69 bu code procédure bi nag waxul lool. Bu fekkee ne rek dañ la daal di téye ci diiru 96 heures, kon nag kenn amul droit rek wala sañ-sañ nag daal di la fay téye. Di kàddu yi avocat am ci mbir mu nu mel nag la ñu daal di xamle rek ci kanamu procureur de la République. Waaye nag kii di Lat Diop moom ci jëmi boppam rek ma nga ca kaso ba jamono ji ñuy wax nag. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy layal dañoo daal di gis na rek arrestation ab coup monté la, ndax dañoo falsifié nag ay dossiers yu bare bari. Waaye nag li ñeel requête ngir annuler procédure bu nu mel nag si saisie bi nga xamante ne rek def nañ ko nag ci ay comptam, ñii di ay avocat am nag ñi ngay sàkku ci juge bi rek mu daal di nag tegg li nga xamante ne rek moom mooy yooyu lee daan. Waaye nag juge bi ba naga ni moom addoogul ci, maanaam daal avocat général bi nag dafa daal di rek lànk ba tëdd ci suuf ci ñaari requête yi nga xamante ne rek jot nañu ko dugal ngir Lat Diop mën a am ab bàyyip négandiku. Ne nañ nag datu délibération daañu ko xam ni ki 13 ci weeru décembre ci atum 2024 bi lee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wootali rek diwaan bu Office national di OFNAC. Ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Gueye daat na ci yëkkat ci kàddoom lu ñeel déclaration patrimoine yu ministre yeeg directeur général yi. Ñoom ñooñu nag ne nañu daal ñu ngay sàkku rek ñii di directeur généraux yi ñu daal di koy amal. Moom directeur bu Office national de lutte contre la fraude et la corruption di Serigne Bassirou Gueye daal dinay déclaré nag kàddu yu nu mel. Ne na nag ñëpp ñu nekk ci membre gouvernement bi def nañ seen déclaration patrimoine, kon nag li des Moo di ñii di directeur généraux yi, ñoom ci seen jëmmi bopp nag daal di koy amal, ndaxte nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu ñu sañoon daal ñu daal di koy def. Kii di Bassirou Gueye mi nga xamante ne rek moom moo nekk ñetteelu section bu comité technique de coordination suivi de l'évaluation, ñu dippee ko CTSE, ak stratégie nationale de lutte contre la corruption, maanaam xeex guerre ci biir réew mi, moom moo daal di xam ne rek yooyu le kaddu. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu OFNAC, nee na lii di corruption bi, maanaam daal guerre gi, mu ngi wéy rek di lëmbee ci biir réew mi te baaxul benn yoon rek ci suñu koom-koom ak li nga xamante ne rek moom mooy suñu gouvernance, ndaxte nag da koy daal di sookeel bu baax a baax ci secteur yu am solo yu mel ni nag wàllum koom-koom bi. Nekk na mbir moo xamante ne rek buñ ko mën a dindi daal nañu ko daal di dindi, ndaxte nag chiffre Banque mondiale bi toll ci 1000 milliards yoo xamante ne rek ay ger la jàllale ko ci àdduna wërngal këpp nag at bu jot, nekk na mbir moo xamante ne rek faw ñu daal di koy caytuwaat. Di kàddu kii di monsieur Guèye, ne na nag Sénégal ci jëmi boppam daal dinay dugg soobu ci trajectoire boo xamante ne rek lu ñu bëgg mooy système bi daal di ànd ak intégrité. Ci contexte bu nu mel nag, OFNAC mi nga xamante ne ci atum 2012 lañ ko daal di woon créé ngir adopté nag lépp luy déclaration patrimoine, jaarale ko nag ci CENTIF, ñu dippee ko cellule nationale de traitement des informations financières, ak ORAC. Mu nekk na mbir moo xamante ne rek faw rek ñu daal di koy xoolaat, mu nekk défi boo xamante ne rek dañ ciy xeex nag lépp luy ger, ndaxte gis nañ ne rek jamono ji buñ ko defee ànd ak détermination, li nga xamante ne daal moom la ñu nekk di ko xeex nag dina fa daal di jógee ko, ndax nag responsabilité ci kenn ku ci nekk rek nga daal di def sa mobilisation bu am solo jaarale ko ci société bi ak gouvernement bi, moo xam société publique bi, société civile ba ci secteur privé. Waaye nag mu nekk xeex boo xamante ne rek kenn ku ci nekk rek bu ko defee sa xeex nag lii di ger dina fi jógee ko. Di kàddu yi kii di Bassirou Gueye. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina ko yëkkati, ne na Sénégal jamono ji daal mi ngi ci jafe-jafe, ndaxte nag lii di àq ak sañ-sañ daal daanaka daal dañ ko daal di rek nasaxal, ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci donkaasi gi daal nañu exercer seen doore daal dinay ëpp. Ginnaaw 8 weer bi ñu leen tegee ci bopp nguur gi nag, nemmeeku nañ tension politique bu dox ci diggante nag ñii di kujje gi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek kii di Alioune Tine dina daal njàqare dëgg rek la ci daal di am ci jamono bi nga xamante ne rek doon nañ célébrer lii di cérémonie de célébration de la journée internationale des droits de l'homme organisée par CNDHS, Commission nationale des droits de l'homme du Sénégal, ni ki tey nag, ni ki démb ci talaata ji yemoo 10 fan ci weeru décembre ci atum 2024 bile. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci kii di Alioune Tine nag, nee na daal jot na rek ñu daal di respecté àq ak yelleefu doomu aadama, ndaxte nag mbir mu nu mel dafa daal di gis ne rek bu ñu ko defee daal dinañ am dëkkandoor bu mucc ayib. Moom nag nee na daal en tant que société civile, li nga xamante ne daal moom la ñu gis tey jii mu nekk défi majeur boo xamante ne Sénégal war na coo bàyyi xel, mu nekk tamit réalité boo xamante ne rek ñu ngi koy dund nag, faw ñu respecté suñu démocratie. Bu ko defee rek ñu mën a xam bu baax nag réew mi naka la ñuy def rek ba mu jëm ca kanam. Di kat bi nga xamante ne Alioune Tine daal dina koy yëkkati nag ginnaaw intervention bi nga xamante ne rek doon na ko amal. Moom njiital Afrikajom Center nag daal dinay constaté que ne nguur gi daal dafa mel ni daal dafay daal di utiliser li nga xamante ne rek moom mooy dooleem nag di ci noot nit ñi, ginnaaw bu mu waxee ne rek boo xoolee li xewoon ci atum 2021 ba 2024 daanaka daal jëf yi benn la. Ci mbir mu nu mel dafa mel ni rek dañoo renverser tendance bi, mu nekk mbir mu doy waar. Moom mi nga xamante ne rek la mu daal di xam ne moo di nekk jiitooy société bi, rawatina mu nekk ci société civile bi nag, daal dinay sàkku nag ñu daal di càmbaraat yëf yi ci mbir mu nu mel nag, bu ko defee rek ñu mën a adopté nag ay normes démocratie, waaye nag ci cadre conquête boo xamante ne rek lii di pouvoir bi nag dafay daal di respecter état de droit bi nga xamante ne rek nit ki am na ko, comme ni ñu ko waxee ci démocratie ak droits humains. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag foofu ca diwaan bu Bambey. Ab xale bu góor la ñu daal di soupçonné ne dafa tëddee yaayam ay yoon yoon, da ko violé moom ci jëmmi boppam rek. Ginnaaw nag bi ñu jotee yooyu le xibaar, yëf yi mu nga xewee ca diwaan bu quartier Diamaguène DVF bu Bambey. Moom nag dañ ko daal di bett moom Kassar. Moom nag ki ko boole du kenn rek ku dul ab sëram, ñu njortu ne rek moom mi dafay tëddee yaayam. Jamono ju ñuy wax nag ma nga ca commissariat urbain bu Bambey. Niki altine dinañu ko defeere, niki tey ji nag lañ waxoon foofa ca tribunal grande instance bu Diourbel. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy Seneweb, ki nga xamante ne rek moom mooy yaayam di Kaakan, nee nañu nag dafay daal di dund ak benn jàngoro boo xamante ne rek maanaam dafa yor AVC. Looloo tax nag ci feebar bi nga xamante ne rek feebar na ko, doom ji di profito ci boobule occasion nag di ko.
Tëddee. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañ koy daal di jeexalee ak lamb ji nar a dox ci diggante Boy Niang ak Reug Reug. Nee nañu boobule combat ñu naroon ko amal ni ki 1er janvier. Boobule combat nag nañu ko jàppe woon, bu ñu muytulee rek di am, ndaxte nag mbëru Pikine bi dafa daal di déposé ab certificat médical boo xamante ne rek dafay wane ne meli di wér-gu-yaramam dafa dal di sutaate lool. Nag combat bi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar ci diggante Boy Niang ak Reug Reug nag, bu ñu muytulee rek du mujjee am, ndaxte kii di Boy Niang ne nañ dafa daal di am ab gaañu gaañu ci France bi nga xamante ne rek nekkoon na fa jamono bi mu doon amal ab opération. Loolu nag moo ko teree mu bokk nag ci championnat du monde des poids lourds on championship. Ne nañu nag boobulee repos médical dina durer lu toll ci 22 fan. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.